أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد براي. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan waa Jolof, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal ci seen émission bi nga xam ne mooy waajal màggal gi. Ñu leen di ndokkeel bu baax ci weeru safar wi ñu nekk. Tey nag ñu amoon ay gan yu tedd, muy plateau soxna yi, jotaayu soxna yi. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci soññu leen ci naka lañu waajal war a waajalee màggal gi ak lu waral màggal gi, waaye tamit nan la ñu war a dundalee màggal gi. Xam naa bala ñoo sori rek, dañuy jox ku nekk ci soxna yi rek mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi, incha allah. Bu ko defee rek dañuy tàmbali ci soxna Joxu Njaay mi nga xam ne moo nekk suñu ndeyjoor. Bismillah, soxna Joxu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sëñ Muntaxa mu sëñ Basiru, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem xalifa yi diine yëpp. Naka noonu itam di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp ñu toog ci plateau bi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ suñu Amet, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon bu ko defee dañuy jox kàddu gi suñu Amet rek, incha allah.
Jërëjëf soxna Joxu, nuyoo bi matale na bu baax. Kon soxna Fatou Diop mi ne sa wet, kon ñu bàyyi ko rek moom it mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan. Bismillah, soxna Fatou.
Auzu billah, bismillah, barki borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiite nuyoo bi ci sëñ Muntaxa Mbàkke. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu bébé rek mu ànd koog ñun, incha allah.
Incha allah, jërëjëf sëñ Fatou.
Di nuyu waa plateau bi yëpp, di jiite nuyoo bi sëñ Amet, mu jàllale ñu ko soxna yëpp.
soxna Fatou Jërëjëf, jërëjëf soxna Fatou, nuyoo bi matale na bu baax. Kon soxna Jaru ko mi ne suñu càmmoñ, ñu bàyyi ko moom it mu nuyoo.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital si nuyoo bi suñ kilifa di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mbooloo murit, di ci teg Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Maa ngi nuyu waa plateau bi ma seq ak yëpp, di nuyu sama mbokk soxna yëpp, di nuyu bu baax nag téléspectateurs yi ñu seetaan. Kon ñu jox kàddu gi soxna Sëñ Ameth rek.
Jërëjëf soxna Jaru ko. Soxna Jeetaal, bismillah.
Auzu billah, wajaxtu kulliya bilhamdi wa sukur ila waliyil muminina wa sakur.
Tarkala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Basiiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Naka noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Seex Jëmb Faal ak bay mépp mboolem Baay Faal, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal Sëriñ Cheikh Joreel Mbàkke mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Su ko defee dañuy jox kàddu gi sëñ Ahmed.
Jërëjëf soxna Jee, barkalla. Nuyoo bi defe naa matale na lool. Di sant bu baax soxna yi, di rafetlu bu baax tamit seen jàppandal ak seen teewaay fii ci plateau bi. Di wax ne rek waxtaan wi tey dañ koy tënk rek ci naka la ñuy waajalee màggal ak màggal gi lan moo ko waral, waaye tamit naka lañ koy dundalee. Loolu nag ñoom dañuy soññ seen mbokk soxna yi. Loolu nag kon xam naa ñuy sàkku rek bu baax soxna yi ñoom ñu gën koo bàyyi xel, incha allah, fii ci UD TV. Di ko wax rek ni ko soxna yi waxee, di ñaanalaat Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak képp ku yëngu ci diine rek. Di ñaanal tamit Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke, suñu borom dëgëral ko ba lim yéene moom it mu matal ko bu baax, moom mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Tuubaa fii ci gox bi di Mbàkke Baari. Di ñaanal imaam yeeg ulama yëpp yi nekk fii ci dëkk bi ci Daara Jolof. Di wax ne rek dañuy tàmbale waxtaan bi, tàmbalee ko ci soxna Jaru ko mii ci sama ndey, sama càmmoñ, mu leeral nañ ñu rek bu baax rek lan moo waral màggal gi. Soxna Jaru ko, tey bu ñu la laajoon tey lan moo waral màggal gi tey, lan nga ñu tontu, lan nga ñu mën a leeral ci baaxee ñu ko sa mbokki soxna yi ñu seetaan, lan ci lan moo waral màggal gi? Bismillah, soxna Jaru ko.
Waa sëñ Ahmed, question bi am na solo lool, muy lu waral màggal gi, ndax ñu bari ñu ngi màggale xamul la moo waral màggal gi. Màggal gi mi ngi bàyyee ko fii sëriñ bi jógee ci Mbàkke Baari dem ci tukki boobu ànd ak tubaab yi, muy 18 safar 1313 di atum 10 août 1895. Ci la sëriñ bi génnee Mbàkke Baari dem tukki ji ànd ak tubaab bi. Bi mu ñibbisee mu woote njaareem màggal gi ci 1921. Ci njaareem la njëkk a woote màggal gi. Léegi Serigne Fallou moom moo woote màggal gi ci Touba ci atum 1947. Sëriñ bi nag bi muy woote màggal gi ci njaareem ci atum 1921, at moomu chaque année, chaque at boobu daan jël 18 safar bi dana am natt yu daan wàcc. Ñu dem ba 1921 boobu natt yu wàccuñu, suñ borom xamal ko ne ko lépp loo doon sàkku ci sa dem gi am nga ko, bis ni ki tey am nga ko. Mu xamal ko ne ko li ci des mooy ay yiw ak ay xéewal.
Kon daal màggal gi bu ñu la déggee bu baax, li ko waral mooy sëriñ bi bi mu bàyyee ko fii ci Mbàkke Baari, muy dëkk bi nga xam ne jege nañu lool. Kon màggal gi buñ koy màggal, kon demuk sëriñ bi la ñuy màggal, demuk sëriñ bi kon la ñuy màggal.
Waaw, dem ak sëriñ bi li ñuy màggal mooy dem bi mu demoon ci tukki boobu noonu. Mu dem ba Yàlla xamal ko ne ko lépp loo doon sàkku rek am nga ko. Léegi ay yiw rek moo ci des ak ay xéewal.
Mu ne ci diggante jëy sa sin gooy ba ci tel sa sin
ba ci tel sa sin gi, lépp loo si doon sàkku rek am nga ko.
Tabarkalla. Mu ne am na ko ci Yàlla ak yonent bi.
Waaw, am na ko ci Yàlla ak yonent bi. Mu ne ko mi jay sa sin gi mooy, mu ne ko bi nga génnee Mbàkke Baari dem ci tukki boobu noonu, mu ne ko tal sa sin gi mooy bis bi nga wootee màggal gi. Mu ne ko lépp loo si doon sàkk lu ne am nga ko.
Tabarkalla. Kon loolu daal mooy min jëy sa sin li tel sa sin xawaytu fillaahi wa rasul maa nawaytu. Tabarkalla. Kon mu wax ne rek ci diggante jëy sa sin googu nga xam ne fa la bàyyeekoo ci Mbàkke Baari, moom la ñuy wax 18 safar 1313, at moomu atum ama jëy sa sin, ba ci tel sa sin ji nga xam ne ama tel sa sin 1921 bi ñuy soxna jaru ko di leeral, nga xam ne at moomu ci la woote màggal gi moom sëriñ bi. Buñ déggee bu baax ni ko soxna jaru ko leerale, diggante boobu kon lépp lu mu doon am, lu mu doon sàkku ci Yàlla ak yonent bi rek am na ko. Te sëriñ bi wax nañ, moo doon wax bu baax ne sababu xaybati an Allah arada an anala minhu jaa wan akunu shafan li xawmi wan akunu xaadiman fi daw mi. Kon nga xam ne moom li taxoon muy tukki mooy suñ borom moo nam mu yëkkati ko, yéeg yeeg ko foo xam ne kenn eggu fa, waaye tamit def ko muy xaadimu rasulullah, waaye ba noppi tamit def ko muy kii ramm aw xeetam. Waaw, loolu def naa.
Mu ne ko ñett yi nga doon sàkku. Mu ne ko yëkkati naa la foo nga xamante ni duma fa teg kenn. Beneen bi ngay ràmm say xeet. Beneen bi mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, jërëjëf. Kon loolu mu doon sàkku lépp, kon sëriñ bi daal buñ déggee ci ni ko soxna jëri ko leeral, sëriñ bi bind na ci ne lépp lu mu yéene woon rek am na ko. Moo tax mu lott lool ci sant gi ne képp ku koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma ci sant la Yàlla. Kon jërëjëf soxna jëru ko, leeral bi am na solo lool. Dañuy wéyale rek jox kon soxna Jee Taal moom it, moom dañuy sàkku rek nga leeral ñu yow tey soxna suy dem di màggali aw meloom. Tey soxna suy dem di màggali, lan moo war a doon aw meloom, naka la war a mel? Bismillah soxna Jee.
Waa meloob soxna si màggali nag comme melu soxna si lislaam, comme ni ko yonent bi daa digalee soxnaam yi ñuy muuru di sàng seeni cër te di suufeel seen kàddu, buñ ne te tamit di sàmm seen làmmiñ. Boo déggee ñu naan la sàmm sa làmmiñ mooy comme ñu ko defee ay jëw, ay di dugg lu sa yoon nekkut ak yooyu. Boo demee ci jawaabu soxna Penda Diop, sëriñ baa ngi ciy wax dumi ala xumuli wa tasaturi wal tux fi di sawtiki dëxërën taskuri.
macha Allah,
Na nga sax di suufeel sa baat diiri jamono ji, de muur say cër, nga xam ne ku jug di màggale rek xamal ne màggal moo la yóbbu. Nga moytu yenn yi comme ni ko defee ay xeesal ak yooyu nga xam ne dafa araam, ay xeesal, pose xef, ay teg cheveux naturel ak pose nga xam ne soo jàppee sax du dugg. Yooyu yëpp dañ koy war di moytandiku. Nga xam ne boo jigee bay dem di ziyaare ji, Dangay mel ni kuy ndugg ji. Booy ndugg ji kat dangay yóbbu yëf, wuti ji yëf.
Macha Allah, macha Allah. Kon daal soxna Jeew, yow bu ñu la déggee bu baax, kon ñu bëri ni ñuy waajee màggal, kon daanaka dafa mel ni ñoom ñi ngi bàyyi yoon bi. Kon màggal bu ñu koy waajal du ci ay am donte nag bisu feet la, waaye du ci ay cheveux naturel ak pose week. Kon yooyu daal kon moom du waajtaay wi. Kon daal fu ñu ko war a gën a séntoo ci ni ñu la déggee bu baax mooy waaj sa jëmm ci di sol lu jot, ni nga ko waxee, duumi ala xumari wa tasatturi wa taxfidi sawtaka dahran tuskiri, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko soññu soxna yi ci jawaabu soxna Penda Diop, ne ñuy muur seen yaram mu mat, waaye tamit di suufeel sa baat, moytu tamit yu bëree bëri, yar sa jëmm, ay jëw ak ay wax lu dul dëgg ak boo demee foofu bañ a toog kenn, moo xam ne bisu sant la, ñuy waxtaanee rek lu baax. Waaw, ndax yooyu yëpp sëriñ bi moytu nañ ko, wajtani bil xiibati wa takabbura wajtani bil kaziba wa riya, yooyu yëpp sëriñ bi moytu na ko soxna, waaye moytu na ko tamit képp koo xam ne mi ngi sàkk lu baax rek. Kon soxna Jee, ñu ngi lay sant bu baax, leeral li am na solo lool, macha Allah, yal na suñu borom fay. Xam naa kon ci gàttal rek ñu tënk rek, ñu jox soxna Joxu moom mu defal ñu benn résumé bu gàtt rek ci li ñu fi jot a waxtaan ci gàttal daal. Bismillah, soxna Joxu.
Jërëjëf sëñ Ahmed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waa damay def benn résumé bu ndaw rek di njëkkee ci question wu soxna Jëriko bi. Daanaka buñ ko déggee, Jëriko wax na lépp, ndaxte buñ ko déggee dinañ xam lan moo waral màggal gi. Ndaxte Sëriñ Touba mi ngi wàcc Njaareem en 1921, foofu la wootee. Waaye Sëriñ Touba, Sëriñ Fallou mi ngi wootee Touba en 1947. Foofu la njëkk a màggalee. Kon bu ñu ko déggee bu baax, sëñ bi dafa wax ne nañ ko santale Yàlla suñu borom. Looloo waral màggal gi. Soxna nan la war a waajalee màggal? Da ko war a waajalee ci yiw ak sellal. Ndax waxuñ buñ dangay dem Touba rek dinaa xeesal wala dinaa def ay cheveux. Yooyu kenn waxu ko fa. Touba boo fa dee dem dangaa war a sell, yóbbu fa yar ak teggin. Loolu la sëñ bi bëgg. Boo demee màggal, sëñ bi dafa waxoon ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, bu jour bi ñëwee nag ma ci santale Yàlla suñu boroom, ci jàng alquran, xasida ak bernde, lu ci commencé ci ginaar ba ci gileem. Kon ci gàttal daal ñu mën koo déggee ne bis bi bisu feet la. Bu ñëwee dañ cee war a santale Yàlla suñu boroom. Kon bu ko defee dañuy yemale foofu suñu kàddu rek, delloo kàddu gi suñu amee.
Macha Allah, jërëjëf soxna Joxu, macha Allah. Waaw, daanaka tënk na jotaay bi yëpp daal. Xam naa li ñu fi wax li ci am solo lépp tënkal nañu ko ci ay baat yu gàtt. Lan moo waral màggal gi, naka lañ war a waajalee màggal gi, waaye tamit naka lañ ko war a dundalee. Waaw, soññ nañ bu baax suñ mbokk soxna yi, waaye nañ sonn nañ tamit mbokk góor ñi ñëpp daal, képp kuy waaj màggal. Kon dañ lay sant bu baax rek, di wax ne rek Yàlla na suñu borom gën leen a wéral, may leen fan bu gudd, boole ñu ko may ñun ñëpp, defal ñu xéewal nag ba ñu mën a gën a jekku màggal gi incha Allah. Kon dañuy jox ku nekk rek mu tàggatoo rek ba beneen yoon incha Allah. Soxna Joxru ko, bismillah.
Waaye ñu ngi leen sant bu baax, di am mbégte lool ci teew ci jotaay bi di plateau waajal màggal gi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant rek mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, di sant waa télé bi tamit ci disponibilité bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla na leen Yàlla eggale fépp fu ngeen bëgg a egg incha Allah.
Amin, amin, incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi jox kàddu.
Amin, jërëjëf, tubaarkalla. Soxna Jee, baati tàggoo rek.
Waa sëñ Ahmed, su ko defee rek dañuy sant waa télé bi, waa IDTV, di leen ñaan Yàlla rek ñoo xam fu seen télé bi bëgg egg rek, Yàlla egg leen ko ci barke sëriñ bi.
Amin, macha Allah, tubaarkalla, jërëjëf, jërëjëf. Kon soxna Joxu, bismillah.
Waa ñi ngi jaajëfal waa télé bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom ñoo xam fi ñu bëgg egg, Yàlla na suñu borom egg leen fa ci barke borom Touba. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar suñu mbokk soxna yi. Di la ziar yow mi jiite émission bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko suñu borom defal.
Amiin, ñu bokk lépp incha Allah.
Jullit rek.
Incha Allah.
Kon bu ko defee ñu ngi lay wàcc foofu suñu kàddu.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Fatou. Kàddu yu mujj.
Waaw, kon ñu ngi jaajëfal waa télé bi yëpp. Di leen ñaanal ba lépp lu ñu bëgg ci télé bi Yàlla na leen suñu borom defal.
Amin, incha Allah, amin. Jërëjëf soxna Fatou, jërëjëf soxna Joxo, jërëjëf soxna Jaru ko, jërëjëf soxna Jeetaal. Kon sant nañ bu baax, di sant bu baax tamit ñi doon teewlu dañuy seetaan, di leen wax ne tey suñu mbokk soxna yi ñoo ñëwoon defal ñu fii benn jotaayu soxna, leeral bu baax lan moo waral màggal gi, naka lañ ko war a màggalee, waaye tamit soxna buy dem ci màggal nan la ko war a waajee. Kon sant nañ bu baax, di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxawu ñoom it, gën leen a aar li ñuy bëgg ñoom it ci yoon wi, suñu borom defal leen ko, teg leen ci yoon wi nga xam ne sunu maam Jaara fa la newoon.
Dafa leen tawfiq ci bépp fànn. Di sant bu baax tamit ñi ñu doon seetaan, di sant waa daayira Masalikul Jinaan, waa Makarimal Akhlaq, waa Miftaahu Saada, di nuyu bu baax tamit waa Ahlu Xadim, bàyyiwuñ kenn, di nuyu mbokk jullit yëpp, di sant bu baax suñu techniciens yi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi. Ni ma koy waxee rek, ñun ñooy feeñ, waaye ñoom ñoo def liggéey bi yëpp, muy Sidi, muy Baye. Di leen ñaanal bu baax, di ñaan UD TV yàlla na suñu borom yëkkati ko ca kaw a kaw, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.